Mustafa Mor Fall ba Yàlla nga. Ay lay la la. Lay lay Fall.
Ginnaaw ban sante Yàlla subhaana wa taala, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba mi ni yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ko ku wér. Lii ku ko yéen, yàlla na la dal, yàlla na la dal, yàlla na la dal, yàlla na la dal. Ci ndigaluk Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ci jiitalu soxna Waalo Mbacké ak ki ñuy wax soxna Fall Mbacké, ci jiitalu Serigne Mayib Sylla moom mii di jëwriñu daayira soxna Jaaratullaahi Mam Mariama Bousso, ñu toftal ci suñu président Serigne Cheikh Mbuub ak présidente soxna Badiane Mbuub, ñu toftal ci soxna Faat Ñang. Kon ñii di waa daayira Mam Jaara Bousso ñoo leen di fàttali ak di leen soññi seen bis bii ñuy amal. Maanaam waa daayira Mam Jaara Bousso ñoom ñoo bëgg a may ab ngontu kii di Abdou Mbaye, ñu gën koo xam ci chauffeur bus. Kon nag képp kuy chauffeur te nekk Touba rek, waajalal bis bii, sa bis la. Di tombeek jeudi le 20 février 2025, maanaam ci gàttal alxames 20 fan ci weeru février, ci dëkk bu sell bii di Touba, koñ bu naan Daaru Karim. Kon nag bés bii dana am jàngub alxuraan, dana am njàngum xasida, te danañ fa yëkkatu baatu kalimatu laa ilaha illallah. Kon danañ déparé buntu kër ñoom Baye Modou Gueye, ñu gën koo xam ci sées ba. Bu nu julee timis ba noppi, ñu ànd ak waa délégation daayira Maam Jaara Bousso. Kon nag waa daayira bi ñu ngi leen di xamal ne ñu ngi ciy sàkku yéen ñëpp seen teewaay, te di ñaan Yàlla ngeen def ko seen yitte, ndax yitte yi mooy yitte yi daayira Maam Jaara Bousso. Te bu leen fàttali ni kii ñuy may ngont bi muy Abdou Mbaye, moom mii kat ci daayira Soxna Jaara bii la bokk. Kon moom ku ci am cër la, nit ku baax, nit ku oyof, nit ku tabe, nit ku laabi. Bés bii danañ ci ànd ak ku ñuy wax Serigne Seexu Nangeer, jàngukatu xasida, ak kii di Serigne Ibrahima Gueye. Wala boo si bëggee lu la gën a leer, wooteel ci 76 640 85 32 wala ci 76 281 26 44. Bés bii ku ci teew, Yàlla nga tase ngërëmal Serigne Touba.